Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak xéewal. Ñu nekk ci njàngale góor gi ci yoonu yenant bi, parce que njàngale góor gi ci yoonu yenant bi moom lépp lay jàngale. Jamono bi metti na fu metti yem, moo tax bépp xayraat wala bépp jullit war ngay xool sa moroom mbokk jullit. Parfois nga gis même ba ci gàmm yi sax ak waxtaan yi, parfois nga gis ko. Yenn saay nga gis ne yaa ngi waar nit mu nekk di la xool rek, ndeysaan, nga defe ne ki ngay waar daa jaaxle si li nga koy waar, ndekete daa amul dépense, loolu lay jaaxle ak xale yi mu bàyyi ci kër gi te amul lu mu leen jox. Moo tax nañuy bàyyante xel, nañuy bàyyante xel. Képp koo xam ne tane nga nit rek, war a suuli dimbale ko te Yàlla rek tax, parce que nit moom boo defee lu baax, lu baax loolu Yàlla yow la koy fay, parce que nit ñaar nga am: defar sa àdduna ba defe ne doo dee, nga defal tamit sa yowmal xiyaam ba defe ne suba ngay dee. Waaw, te defar sa yowmal xiyaam nag mooy nit yi nga xam ne dañuy am coono wala ni nekk ci tolof tolof, wala nga gis lu baax war koo def, def ko, loolu yow defal nga sa yowmal xiyaam. Moo tax bu ñu bàyyantee xel rek, Yàlla mën na def lépp baax, surtout ñi nga xam ne bu weer deewee Yàlla dimbali leen. Ku ci nekk rek bu amee benn xayraat bu sonn bu mu gestu rek, Yàlla mën na def pauvreté bi daf fiy wàññeeku. Ku gis sa mbokk jullit tamit moom it mu am coono boobu, nga am lu nga xam ne ni maanaam nga am ci xaalis rek, nga am lu mu tuuti tuuti, bul ko xeeb. Yenn saa yi nga xeeb ne lii dama ka xeeb jox diw, te nekkate diw moomu lool rek la soxla, boo ko joxoon rek faj nga aajo. Moo tax ñuy wax ñu bàyyante xel ci nu mu mën a doon. Am na ñoo xam ne ay yére ñoom ñooy seen problème. Moo tax tey boo nekkee ci mbooloo da ngay xool kenn ku si nekk, boo gisee lu mu sol solaat ko, kooku xamal ne kooku aajo na woon, aajo woon ay yére. Boo gisee tamit koo xam ne fu nit ñi di waxtaanee moom mu beru, kooku aajo na ndimbal ci wàllu wax, xool xam lan moo ne ci xel mi ba mën koo dimbali. Léeg-léeg di nemmee konte kër yi dina tax yow ngay xam jafe-jafe yi ci kër yi, ba nga xam ne loo si mën rek wala sa moroom mën ko, jàppalante bi mën na mu am. Parce que parfois nga gis ñoo xam ne dañuy sonn carrément, te wax dëgg Yàlla bëgguñoo bàyyi mbooloo mi, bëgguñoo bàyyi diine l'islam bi. Ñi leen di dimbali moom mooy ñi ñuy àndal. Moo tax kenn ku si nekk rek bàyyil sa xel sa moroom, ku tane nit rek war a suuli jàppale ko te Yàlla rek tax. Surtout école bi nga xam ne moo ngi waaji ibbi, am na ñoo xam ne wallaay boo demee seen kër yi amuñu sax lu ñu fayale seen doom ci wàllu ibbite école, maanaam lañ fay joxe sax pour seen doom mën a nekk à jour pour jàngi, loolu amuñu ko. Xam nga école boo gis rek am na fa da ngay joxe, bu dee privé bi di nga joxe, bu dul bu dee public bi da ngay joxe. Waaye war a suuli képp koo xam ne am na loo dimbalee nit rek, def ko te Yàlla rek tax. Waaw, ñi am ay meuble mu leer na ñoom seen meuble yi soxlaatuñu ko, bu ñu gisee xayraat boo xam ne nii dafa aajowoo loolu wala jullit bu ko aajowoo, nañ ko ko may te Yàlla rek tax, te mu nekk nag meuble yu baax, parce que dañu wax ne booy maye da ngay maye lu baax. Waxuñu nag nga dem ba mu leer ne lii moom kenn soxlaatu ko ci Aadama ak Awa, ngay ñëw di ko maye, loolu moom waxatuñu ko. Waaw, li ñuy wax daal mooy kuy maye daal Nekkal doomu aadama boo xam ne Yàlla dimbale na la ba nga xam ne lii moom am nga ko, wala yaa ngi changé lii, wala lii bari na ci yow, nga wàññi ci tuut daal di jox sa koo xam ne dafa néew doole. Loolu dafa am solo bu baax a baax ba parce que jullit wala banni aadama dañu war a jàppalante. Boo xoolee bu doom dañuy jàppalante rek, gis nga coono du am ci àdduna bi. Waaye fi mu ne nii boo xoolee àdduna bi ñu baree baree bare bare seen tiitar moom mooy nañu yor waruwaay, te nag ñoom ñi yor waruwaay, yow da nga leen di respecté seen waruwaay, te yow doo mës a jot ci seen xaalis ci li ñuy am, li leen Yàlla di wërsëgale. Nga xam ne kon dañu jàpp ne monde bi daal nga am waruwaay wala ngay solo ay jesneer ak sol lu gën a foor ak jàpp nañ ne loolu moom mooy tax doomu aadama yi fonk la. Waaye lu la doomu aadama yi fonk fonk fonk, Yàlla fonk la mu gën. Yenn saay doomu aadama yi fonk la te amaloo leen njariñ, ñu fonk la ba pare nga amal leen njariñ moo gën. Ñu bañ laa fonk sax nga amal leen njariñ moo gën. Moo tax bàyyente xel dafay baax. Xam nga góor gi parfois doom na ko wax, parce que dafa daan am yi seetlu yi mu daan seetlu, doon seetlu ci yenn ñi nga xam ne ci mbooloo mi lañ bokk. Mu ne man daal xam naa ne man bis bu ma jógee fii gis naa ne ñu bari dinañ leen seetaan ci niñ leen daan dimbalee, parce que man maa tax ñuy def loolu. Nga xam ne nitu Yàlla yoon wi rek la lay won, waaye nag Yàlla na nga sax si yoon bi mu lay won, parce que loolu mooy importance lim lay jàngal. Xam nga jàngalu la ko pour moom bi mu fi nekkee, mais dala koy jàngal nga continuer. Bu dee mbaax la nga continuer ko, bu dee tabe la nga continuer ko, bu dee jikko ju rafet nga continuer ko, bu dee dimbalee nga continuer ko, bu dee lépp lu baax rek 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 nga continuer loolu. Nitu Yàlla loolu lay jàngale ak lislaam ak yépp, ak julleek woor ak génn asaka ak aji Makka ak ci boo ko mënee, yooyu yëpp nitu Yàlla bi daf koy wax pour yow nga continuer ko. Bëggul moom nga xam ne moom présence am kese kese moo tax nga koy def. Moom bëgg na lu mu jàngal doomu adama bi nga dem di ko continuer ba ñeneen di ko roy si yow, ba ñu xam ne moom mii li mu la jàngal am na solo. Moo tax Yàlla nañu Yàlla xiir ci dimbalante. Képp ku mën a dimbalee nit ñi ci ay wàllu kay, même ñi am ay livre yu nga xam ne passé nañ te moo ñoom dañu mu nekk seeni livre, mën nañ seet ci mbooloo mi képp ku ñu gis koo xam ne aaje woo na ko ñu dimbale ko. Ba ci ñi nga xam ne nekk nañ ci société yi tamit, ñu leen di ñaan képp ku nekk ci société te Yàlla dimbale nga mën a jël quelques personnes nga la demal kër xayraat boo xam ne leer na ne kii soutien, kii foog nga jël fa ab soutien de famille. Boo mënee jël kenn rek baax na, wala ñaar ñoo jël baax na. Parfois nga gis ay si mbooloo mi ñoo xam ne nii fa ñu toog ndékki moo leen të, ñii fa ñu toog amuñu ndékki, waxaale wuñu añ bay waxaale sax reer, ndax dañuy sonn lool lool lool, te nag yaakaar ak ngor rek am jàpp seen ngor, duñu wax dara dara dara. Am na ñoo xam ne wallaay ndox rek lañuy naan. Am na ñoo xam ne biscuit ngay gis ñu jënd yëy. Ñenn ñi da ngay gis na ñoom sak rek lañuy def. Bu nit ñëwee, la ma meer bi doom nettali, benn meer ci meeru xayraati ndeysaan, mu ne moom dafay ñàkka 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 ñàkk parfois ba nga xam ne nii bu gisee ay nawlem di taal, moom tamit day teg ci nam rek def ci ndox di xam ba rek. Yenn saa yi mu mel ni ku jël indee am lum si def noonu, xaw ko teg ci kaw kii bi, mel ni kuy suur ndax ñàkk lu mu taale. Moo tax fokk ñuy nemmee konte ndeysaan, bu ñuy dimbalante te Yàlla rek tax, dina tax benn doomu aadama du am coono, parce que ndimbal moom lu am solo la. Ku nekk Yàlla moo lay dimbali, waaye bu la Yàlla dimbali ba pare Wëlbatikul nga xool koo mën a dimbali rek. Loolu boo ko defee dafa mel ni yow Yàlla li mu la defal da nga ne ko gis naa ko, waaye maa ngi lay fayaat lii. Parce que am na fay yooy defal, yooy def rek fayu Yàlla, maanaam Yàlla nga fay yow. Parce que Yàlla sopp na jaamam nit di si jaamu Yàlla. Yàlla dafa sopp lool de. Waaw. Moo tax gis ngeen góor gi ak alalam. Xam nga ne ku dem Gabon ñu jox la alal bu dul jeex, nga dépensé ko ci jullitu Yàlla yi. Te ay góor gi li mu dépensé ci alal yemul ne xayraat rek la dimbali, jullitu Yàlla yu bari da leen a dimbali. Jàkka yu bari fii dimbali na leen. Ba ci jàkka bi nga xam ne nekk na juma bi nekk Ndar, yi nekk Tëngéej, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que ñoom dañ daan def bu ñu seen affaire yu bu ñu liggéeyee bu mënatuñu yeggale ñu ñëw ci góor gi, parce que góor gi boobu am na xaalis bu baax, nekk ñun de dañu bëgg nga jàpp ci, parce que xam nañ ne moom day def si social ci yoonu Yàlla. Ñu wax ko ko, góor gi wax laaj leen lan moo des, ñu wax mu def li mu ci mën. Moo tax tey boo gisee góor gi dencul alal te waroon ko denc nag, waaw, mais moom dafa xool ne yoonu Yàlla ku ko jël da ngay bàyyi xel nit yi Yàlla indi fii, doomu aadama yi. Moo tax loolu dox na si, sonn na ci, def na lu ne. Moo tax Yàlla nañuy bàyyante xel suñu biir. Am na ñoo xam ne dañuy feebar te duñu am sax lu ñu fajoo, ñu ngi tëdd seen tëdd, tëdd seen tëdd, xamuñu sax lu ñu war a def, xamuñu sax fu ñu war a jëm, te pourtant ñu ngi ci mbooloo mi, ñi ñu ngi ci doomu aadama yi. Moo tax kenn ku si nekk rek bu la Yàlla dimbalee nga bàyyi xel sa moroom ba nga xam ne ni coono bi dina fi wàññeeku, parce que kenn mënul dara, waaye geste rek. Di leen ko waxaat ne bu kenn xeeb looy may nit. Xam nga parfois moom nit day yor dara ne ah man de lii de rus naa kaa jox diw, ndekete diw moom loolu nga ko rus a dox jox noonu, boo koy jox nii mooy ndimbalam. Yenn saa yi nga jox nit xaalis, jékki-jékki rek laqar ci benn 400 jox ko ko, boo paree da ngay jékki-jékki dem, bu la gisaatee ne la gis nga waay yow fa nga ma fekk, maa ngi nii, gis nga boo ma joxul woon boobu Yàlla xaw ma nu ma def ba dajeeg yow sax, waaye boo ma ko joxul woon day wallaay bàyyiwuma kër ga ñuy ndékki, wala man la wallaay bàyyiwuma sax kër ga ñuy añ. Ndeysaan, ay waay, Yàlla na Yàlla dimbali jullit yeeg képp kuy mbindeefu Yàlla rek, coono yi dañ. Moo tax ku Yàlla dimbale rek ngala dimbaleel. Boo gisee yoonu lislaam nga def ci, te lépp looy defal yoonu Yàlla bul ko xeeb. Leneen li tamit bul gis ne yow lii waruma kaa def, loo war a def rek def ko. Yoonu Yàlla lool la, te looy maye maye ko rek te Yàlla tax. Gis nañ fi ñoo xam ne ni wax dëgg Yàlla mën nañu fekk nit bañ a am kër sax, wax dëgg Yàlla ñu jàppale la ba nga am foo dëkk. Ñuy ñaan képp ku mën a dimbale doomu aadama rek te Yàlla rek tax nga dimbale ko. Ki ngay dimbali tamit Yàlla na xam dimbal boobu tamit ba bañ a doxalee noo xam ne ëllëg yow da ngay rëcc lu tax nga dimbali woon ko. Parce que parfois ay nit def ko, waaw, parfois ay nit def ko. Yenn saa yi am ñoo xam ne moom bu ñu jekkuwul moom ñooy gën a baax ci àdduna bi, waaye bu ñu jekkoo seen baax moom doo da nga koy dégg rek waaye dootoo ko gis. Am na ñoo xam ne nag bu ñu ñàkkee moom la ñuy am yéene, dañ naan bu ñu lu ñu gis nag ne ay waay man lii de moom bu doon man la, waaye ay waay bu doon man la, man bu doon man la damay dimbali ay nit, bu doon man la bu ma damay dimbali ay nit, lii nii lu tax gars yi du ñu dimbali, te fekk da ngaa jekkoo rek. Boo jekkoo doo dimbali kenn, ci sa famille ngay yem. Moo tax kenn ku si nekk Yàlla na la Yàlla dimbale ba nga xam ne alal boo ko yoree Ñett naka na nga fexe ba jéem ko ci lii nga denc, lii nga lekk, lii nga dimbale. Ñett yi loolu moom force la. Waaw, mooy compensation, réservation économique. Xaalis loolu lay jariñ, maanaam li ngay denc, li ngay lekk ak li ngay dimbale. Boo defee loolu rek, yow di nga woyofal jullitu Yàlla yi seen ak dund ak seen ak jàppanal. Am na ñoo xam ne moom sax bu weer ñu ngi góorgóorlu di dimbal nit ñi, waaye Yàlla na leen ñeneen ñi fekk si ci loolu tamit di mën a dimbali ñi bu ñu awee boor bii, ñi aw beneen boor. L'essentiel jullitu Yàlla, Yàlla bu ñu sonn wala mbindeefu Yàlla yi rek. Ku ne loo mën a dimbalee nit te Yàlla tax def ko rek. Yow mi ñuy dimbali tamit, bu ñu la dimbalee nga la lool na nekk ci yow ay leçon ba yow tamit boo amee nga xool keneen koo dimbali. Nit noonu ngay demee, waaye jekku woo nga jekku daal di siisu, loolu tam baaxul. Ku nekk tamit na nga xam ne buñ la jàppale yow it dangaa war a jàppale. Loolu nañ namm ci xayraat, namm ko ci jullitu Yàlla, nammi ko ci mbindeef Yàlla, nga xam ne kenn du sonn. Yàlla na ko Yàlla def. Même dàll sax ku ko am ngala, boo xoolee yenn saay nga gis fi ñoo xam ne seen dàll yi toj gi mu toj wala yàgg gi mu yàgg, ngala nañuy xoolante lool rek. Yenn saay ko xam ne dangaa nekk sa kër dajale fa ay dàll yu baree baree ba te solotoo ko, ngala am na ay këru xayraat yu sonn wala ay këru jullit yu sonn, nga am loo si dindi rek maye ci ngir Yàlla. Te bul xeeb, loo xeeb rek jàppal ne nit ki soxla na ko. Moo tax ñu ngi ñaan bu kenn xeeb. Góor gi yooyu rek la doon wax. Moo tax góor gi boo leen ko gisee, ku ñi bari ñi am seetlu si moom këru ñu ñàkk rek la ëpp li mu doon dem. Ñi nga xam ne leer na leen ne ñii moom ñii dem seen kër bariwul, mais moo tax da daan dem seeni kër di leen nemmeeku. Moo tax da ngay jékki-jékki rek mu yoon jox la benn affaire ne la yóotal diw, parce que fekk remarque yi muy remarque la, di gis na kër gi demeewul nii, bee kër demeewul nee, bee kër demeewul noonu. Boo xoolee ba ci ay tabaski, korité, gis nga wallaay daan naa fekke boobu affaire yi demeewul noonu, ak ñeneen ak ñeneen ak samay morom yëpp daan nañ ko fekke. Waaw, ak ñi ma mag ak ñi ma magul ñi nekk kër ga. Wax dëgg Yàlla, gis nga góor gi boo reyoon xaru tabaskeem yi bi mu ko daan rey boobu affaire yi demeewul nii de, ay kër yu bari daanuñu tabaski wallaay ci xayraat. Mais day wax ne hey, demal xool ndax diw tabaski, nga demaat yónni beneen, hey yow tam demal xool ndax diw tabaski, hey yow demal xool diw ndax tabaski na. Wallahi nga dem xool ne ah tabaskiwul de, mu jël yàpp bu bari jox la ne la demal nga yot ko, defal ko ay xayraat yu bari yoo xam ne ñoom mën nañu seede loolu wallahi. Moo tax lépp lu mu yoroon da ko doon partagé lépp nag. Am na ñoo xam ne tout le temps bitigam yi, boo gisee bitigam yi mu dem a dem ba wàccaat, parce que ñu baree baree bare ci xayraat da leen daan dimbali ci ceeb, ci suukar, ci diwlin, parce que moom da daan nemmeeku rek. Bu nemmeekoo bépp kër mu gis ne non ñii moom dañu laaj dimbal, moom du si wax, du si boole wax, day noppi rek. Da ngay jékki-jékki rek mu gaare oto bi rek wàccal la, même ñi daan nekk xayraat sax di sonn. Te pourtant xayraat nga gis benn xayraat bu taxaw bëgg a ngénte wala mu bëgg a kii, bu kenn xool ne xayraat bi lii ak lii, nit moom boo waree dimbali da nga koy dimbali rek. Bu xayraat amee ngénte wala mu am benn programme boo xam ne leen na mën nga si dugal sa xaalis, dugalal rek te Yàlla tax. Bu dee ceeb la soxla, ku ko ci mën def ko rek te Yàlla tax. Boo ñëwee ci guddi gi, bu ñëwee suba la nga fexe ba ñëw ci guddi gi rek, boo koy may ceeb nga may ko ceeb, boo amee diwlin nga may ko 1 litre sax, bu ko kenn xeeb. Wallaay ceeb bu ko kenn xeeb. Mës naa gis nit ku xewle xayraat te amul doole, ma gis meeru xayraat yi ndeysaan. Dañu bari yërmande de, dañu bari yërmande de, dañu bari yërmande.